Mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow. Den ko garanti.
Poussé tuuti, poussé tuuti, poussé sama kanam ma ñëw. Poussé sama kanam ma ñëw, ma ñëw, ah, ma ñëw. As gi nga di DJ micro bi. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, mais caméraman yi, gars yi da ngeen di def nii tuuti rek, ngeen xaw a def nii tuuti rek mu yaatu.
Jërëjëf Yaay Fall.
Ndax ñu gis.
Jërëjëf.
Gars yi écarté leen, ubbi leen.
Ki ñu boole maag yow barki Dembo Njaay la ñu boole maag yow. Nga ne ko man damaa bëgg Ndeye Gueye te Yàlla tax. Ki ma boole yow di journaliste bu mag, di caméraman bu mag, boole ñu maag yow. Lii nga ma defal surprise gënu koo fort. Ndax lii photo bi mooy sama première photo bi may soog a sëy Papa Boy Djiné. Barke Serigne Bamba. Photo baa ngi nii. Mooy suñu première photo. Nga defal ma ko surprise. Merci beaucoup. Kii nag moo dàq seet Sénégal, kii taxaw Yaay Fall mi.
Ma génnee sarax.
Waaye damaa bëgg man sama bopp man.
Yow Ndeye Gueye, loo bëgg?
Li ma nar a dund ci ay at, li nar a yokk ci samay at, yàlla na ko Yàlla defal sama borom kër bu baax bii ma dund ci barke Serigne Bamba.
Yàlla boole leen ko, yàlla leen ko Yàlla boole.
Waaye du ma gërëm mukk te gërëmuma sama rakk Cheikh Gueye.
Waaw waaw.
Billahi wallahi wal kitaabi. Yaay Fall, li nga def dafa foor. Ku ñàkk ki ñaan nga, ku baax nga, barke Serigne Touba, ku mën a seet nga it. Billahi wallahi, yàlla sa jàmm.
Te loo wax téere.
Damaa jox enveloppe lii diis na di Yaay Fall.
Il ma joxaale la beneen bi en attendant.
Beneen ban Yaay Fall, jërëjëf. Damaa bëgg nga toog tuuti rek, dama bëgg nga toog tuuti bu dem. Maa ko mës a indi tànn biir tey la mës a dugg tànn biir. Dama toog Yaay Fall, dama toog ngir jëmmi Maam Cheikh Fall. 5 minutes rek, bul dem, ngir jëmmi Maam Cheikh Fall, toogal.
Ndeye Gueye, balaa ñëpp di déplacé waat, damaa bëgg ñëpp toog, ndax nag dañ maa yónni ci yow te ki ma yónni ma nga ba Amérique. Guèye ma siré sa yow.
Boo wootee nii rek lay demee. Xam nga lu tax? Da ngaa am ñaanu waajur. Tey nag ko am ñaanu waajur, boo ko dee xool danga ko naan jàkk. Adja Abi Puy la ne woowee sa yaay, ma nga àjjana di naan meew. Barki Seydina Mouhamed, sama digganteeg yow kon chambre ba seize anglaise. Barki yonent bi gay ma siré sa jeey Alaaji Abi Puy li liggéey la ne woowee sa baay. Ma ñàkk suma ndey yow, bu ma dee wax ci yow Ndeye Gueye, xër bi ma xër moo tax heure bu ma jiw mee ñu bind ko tey. Tey lu ma wax ci yow dëgg, ndax ñëpp a xam sama diggante ak yow. Ki ma yónni ci yow nag as ma ñëw. Ki ma yónni, bu ma yónni, bu ma dee wax kenn du ko def de. Bu ngeen xamoon ki ma yónni, bu ngeen xamoon ki ma yónni, barki Seydina Mouhamed, ku mu yónni nga daw. Adja ma yónni, Awa Xaadim Gueye borom Amerika, bu ma yónnee ci yow war na. Ndax xam nga lu tax? Kooku daa sëy seen biir kër, ngeen jàpp ko muy jéegu puso. Adja ku tëgg bés rek, ku tëgg loolu am de morsoom ñëw na. Barki Seydina Mouhamed. Waaye Gueye, yow nii lay mën a demee, boo tëggee mu ñëppay arrêté. Ndax xam nga lu tax? Xol mooy nit. Ma ñàkk suma ndey, xol mooy doomu aadama. Am na nu mu doon demee tey Gueye ma sine sa jëy, loo bëgg am ko. Ndax xam nga lu tax? Sa loxo ndeyjoor téye nga ci Sénégal, sa loxo càmmoñ yaa ngi ci téye say famille. Uf ñëpp. Barki Seydina Mouhamed. Adja mi ma yónni nag naay, bu ma waxulee ba pare beneen sabar dootu dëkk wala déggoo ma. Gueye, ki ma yónni ci yow, bu ma yónnee damay daw, du ma taxaw. Enveloppe bii ma suul sama ndey, li ci nekk lépp boo ko dajee xam ne Adja yónnee na ci yow. Ndax jeeg piir ma yónni te du jeeg, du jeget, du emprunté benn jeeg. Ma saw ak Malick borom Ndar, chéri Xaadim Gueye, damaa xër ci yow ba bu ma jàkkaarloo yow damay lox. Ndeye Gueye, maa ngi doog a jàkkaarloo yow tey bi ñu xamante ba léegi. Je daal.
Booga doguma la, damaa bëgg nga ralentir une minute rek, ma wax sama participation bala may daw, ndax ñëpp gëj nañ maa gis.
Waa léegi na ñëpp toog ngir Yàlla.
À part i rajo bi may liggéeyee.
Na ñëpp toog.
Ñëpp gëj nañu maa gis. Dew ma dikkuma, ndax li ni fàqet ci man, ku mu ne fàqet ci yow, boo desee dara sax doo gor, ndax ndayey gàllaaji koo gis. Waaye dereeta ma yëngal.
Dëgg la mbuub.
Sama mag ji gay ma sira isa jey Fatim Penda maa ñaay lat sukaabe ngoone jëy naaru li wi gay ak abi puy yaa ma génne.
Mbuub waxal.
Yaa ma ko ji nag.
Waxal.
Moo tax ma génn di jéggalu ñëpp ñi fi xewle te ñëwuma, te ku ci nekk xewle na yëgal ma, waaye mënuma woon a dem ndax li ma ñàkk dafa foor, muy sama yaay. Ma war a defaraat sama toogaay, waaye yow boo wootee ñëpp dinañ génn. Xam nga lu mu ñu daan wax? Tëdd leen, man mën naa mel nu ne, waaye yéen du ngeen mel neen. Bu ñu nawee Sénégal am na ci part de responsabilité. Ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla.
Déedéet.
Man de maa ngi lay gërëm di la sant. Def nga ci man jom, def nga ci man fulla, def nga ci man ngor, ndax bu dul woon gore mën ngaa jënd àdduna ak li ci biiram, waaye dangaa gore lool gëj. Bu dul woon gore mën ngaa jënd àdduna ak li ci biiram, waaye dangaa gore lool. Bi may wax seede si mënta passé Alaaji li wi ngay dugg si, nga jàpp ko ba mu dëgër. Léegi dama daan fanaan sa kër, nga xëy dépense su 10 000. Ba ma ko njëkkee wax Allemagne, ka toog sama wet dani ma loolu mënta nekk, nit du dépense soo 50 000, waaye ba mu dawalee famille 2 weer xam na ci dara. Maa fekkee la police bëgg, maa daan yeewu dox ba kër Pa Louis Gueye yóbbu dépense am. Maa boogaan yi.
Ñoo ànd démb.
Ñoo ànd démb, tey soog a ñëw. Ngay sama yaay di sama xarit. Bu ñëpp dee wax ma ni nemm mbaa duma xaru, damay jóg taxaw. Yaa ma génnee. Bu du woon yow, barke Sëriñ Bamba, sama yaay dinaa ko jooy at, du ma taxaw fenn, du ma dem ci kenn, damay toog jooy ko. Waaye keroog ba ma sëngéemee Bambi, yow laa njëkk a gis, nga bàyyi sa lépp ñëw toog sama wet, jooy le ma Bambi. Nga nekk doom ju Bambi bëggoon nag ci biir xoram. Tey bi ma wootee loxo yi dani ma demal nga wuy ji ko. Keneen mën na woote nga toog, waaye bu Ndeye Gueye wootee da nga koy wuy ji, ndax Bambi da koo defoon ci biir njabootam. Kon yow bu nee teral sa ndey dee joxe barke bari le nag, da nga koy jaawale ak barkeel. Wërsëg ak lu mu sëkk du benn. Yow sa wërsëg da nga ko bokk ak sa njaboot.
Dama lay ñaanal ci barke Sëñ Fallu mi ma bëgg sama xol. Sa sëy bi Yàlla boo ci jommi. Doomi jinne sax jinne du ko jommal. Sa sëy bii Yàlla boo ci jommi. Te lépp loo am Yàlla na ko muurloo, ndax yow boo wootee ñëpp dikk. Boo demoon ba am 102 ans, billahi boo wootee ñëpp ñëw, ndax yow la Ndeye Gueye.
Mooy Mooy drapeau bi.
Li boogaa wax léegi. Yow la Ndeye Gueye. Bu dee drapeau bi it étoile baa nga ci digg ba, te mooy fameem da nga leen a sëkk.
Marqué empreinte am na.
May Ndeye Gueye, loolu leer na dëggal. May Ndeye Gueye, loolu jar na dëggal. As as may Ndeye Gueye, loolu jar na dëggal.
May Ndeye Gueye, loolu jar na dëggal.
Tey wax ji du bari, tey coow li du bari, fecc la ñu woote, dañuy daal di danse. Ceebu jën nga jóge wala baara mbay, yóbbul ma faas wala ñëj, yóbbul ma ramal wala yangaam, yóbbul ma yangaam wala farwu jar.
May ma, maa ngi dem de, may ma.
Yaa sing sing ñëw nanu ala sing sing mas bay dëgg na masa masa. Waaye Awa Balde, sama rakk ji, maa ngi lay gërëm di la sant. Balde Banna, maa ngi lay gërëm di la sant. Yow Khady Diallo la ñuy wooyee sa yaay. Ci bay taaw Awa Moussa Balde nga bokkal ndey ak baay. Awa Jooni nga bokkal ndey ak baay. Awa Jooni Kani nga bokkal ndey ak baay. Awa Isa nga bokkal ndey ak baay. Awa Jiba nga bokkal baay, yaayu Nelson, yaayu Mouhamed. Awa Balde sama waa ji, jigéen ju mën góor, yow lu ma tëgg nga ñëw. Waaye sama doom, sama rakk dafa toog na li ca kaw muy njooro. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Bàyyil noonu, bàyyil noonu, du ngeen ma may tuuti.
Ndeye Gueye, foofu dama lay fekkee. Awa Balde bi jar di jar dëgg, ba mu jaree yow la woo yóbbu la ca Mbuur géej, kon insistel mook njooro.
Waaye dama ni Awa Balde kii Fatou Waré, dama bëgg ngeen may ma tuuti rek. Bu benn sabar tëgg ngir Yàlla, ndax ki may waxal daf maa ñor. Caméraman yi, dama bëgg ngeen jonkan ngeen dégg ki may waxal ngir Yàlla ak jëmmi Seydina Muhammad. Fecckat yi ngeen baal ma, damay wax rek ñu dellu tëgg. Dama leen di ñaan rek ngir Yàlla rek ngeen jonkoon, ndax ki may waxal su may wax ak moom cër la. Maguette Gueye la ñuy wooyee sa baay, Awa Fall la ñuy wooyee sa yaay. Awa Fall nga ma duppe. Ale Gueye nga bokkal ndey ak baay, moom la ñuy jooy te noppeeguñu. Fara Gueye nga bokkal ndey ak baay, moom la ñuy jooy te noppeeguñu. Mbokkum ndeyum ndey Saaxo, mbokkum ndeyum Yagana, mbokkum ndeyum Tafa Saaxo, sama baay juróoma sànni ma, juróoma beddi ma, juróoma xoqatal ma, sëy rek nga ma sant. Yal na nga dund ba fekke sama njariñ ci barke Seydina Muhammad. Yal na nga dund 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 ba ma lay teral. Gueye Ndioro, sama baay bu baax bi, xam nga ni lii kenn du la ci gis, waaye bëgg gi nga ma bëgg ak xër gi nga xër ci man moo waral sa teewaay bii. Gueye Ndioro, du ma jooy tey, du ma jooy. Yal na sa jàmm yàgg. Dama bëgg ñëpp ñaanal sama baay bi. Ma ngay jooy, ma ngay jooy. Baay bul jooy, soo jooyee ma jooy. Gueye Ndioro, bul jooy, soo jooyee ma jooy.
Bul jooy.
Mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow. Den ko garanti.